Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokk yi, noo ngi leen di ndokkalewaat bu baax a baax ci weeru kooru màgg bi ñu nekk bu barkeel wi. Kon ñu desiwaat kon ci naafilay guddi yi ci weeru koor wi. Guddi juróom ñetteel ga, ku ci julli ñaari rakka bu ci ne Fatiha ak qul huwallahu 12 yoon. Maanaam guddi juróom ñetteel ga ku ci julli ñaari rakka rek, ñaari rakka maanaam benn sëlmal, waaye rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon ak qul huwallahu 12 yoon. Loolu yi bu ko defee xaraf bu ci nekk des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla, tuyaabay jaamu Yàlla ak 1000 at, maanaam tuyaaba joo xam ne day tolloog jaamu Yàlla 1000 at. Te dana mel ne it ku lele xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp 70 at yu mat yoo xam ne da koy leel mboolem ummatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, boole ci màndal leen, maanaam ci xeeti naan yi gën a tedd, mel ne xeeti ndox yi gën a neex, woddu leen tim koddaay yi gën a rafet. Mel ne na it ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee Yàlla mu nangu ko, te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer, te bu jéggi siraat day gaaw ba mel ne melax, te des na ko rammuloo, maanaam suñ borom doon ko jox kàttanuk mu mën a xettali yomal xiyaam, mën a rammu 70 ñoo xam ne sawara yayoon, maanaam sawara yayoon na leen, 70 nit yoo xam ne, 70 nit ñoo xam ne maanaam dañoo waroon dem safaan ba, julli gi bu ko jullee dana leen mën a ramm. Kon ci nekk ci xeetu tuyaaba bari na lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.